Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames, 9 fan ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu, di juróomeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 23 fan ci weeru novembre ci atum 2023. 9 fan bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Lii ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma àjjana, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci sawara. Allahuma inni asaluka aljanna wa astajiru bika min an naar. Allahuma inni asaluka aljanna wa astajiru bika min an naar. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ki gën a lott ci nit ñi mooy ki lott ci ñaan Yàlla. Ki gën a nay ci nit ñi mooy ki nay ci nuyoo. Xadis bi Abu Yaala ak Ibnu Xabbaan nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ajazu nnaasi man ajasa an idduaa wa abxalu nnaasi man baxila bissalaam. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h54, 5 waxtu yu tegal 54 simili. Tisbaar 13h19, 1 waxtu yu tegal 19 simili. Tàkkusaan 16h19, 4 waxtu yu tegal 19 simili. Timis 18h37, 6 waxtu yu tegal 37 simili. Gee 19h48, 7 waxtu yu tegal 48 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h06, 6 waxtu yu tegal 6 simili, di so 18h33, 6 waxtu yu tegal 33 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.